Abonnez-vous.
Non, man la Ahmed, man la.
Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Xoolal, damay togg ba sama togg bi
Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire.
Pape, sama togg bi xam amatuma lu ma reeree.
Abonnez-vous. Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un
Waaw, jar na ko, barki Sëñ Tuubaa.
Barki Borom Touba.
Barki Sëñ Tuubaa.
Billaay, continuer nekk ci ginnaawam rek di ko soutenir.
Maa la ko wax.
Ñun suñu objectif yëpp mooy ñu def ko mu nekk président de la
Dëgg la, incha Allah dana ko doon.
Waaw, parce que ci am. Waaw, di continuer di ñaanal suñu waa ji rek.
Ndeysaan.
Gën ko yokk doole.
Incha Allah.
Waaw, 2029 ñu Yàlla suñu borom teg ko ci suñu bopp réew mu jiite.
Incha Allah, incha Allah, Yàlla dina ko def.
Kontaan nañ ci yow.
Ay ca, bég nañ, jaajëf.
Jaajëf, merci beaucoup.
Ku ci topp, Ibu Gana bi, Ibu Gana.
Waaw.
Ibu Gana, bisimilah.
Waaw. Waaw, mais kilifa gi, siyaar nañ la, Pape.
Delloo na la siyaar baax, Ibu Gana.
Di kontaan lool, macha Allah.
Yéen a baax.
Te loolu rek moo ci am solo.
Ndeysaan, dëgg la.
Di ñaanal ko sell gi nag, Yàlla defal ko jàmm ba 2029.
Amin.
Waaw, ndax ci barke Sëñ Tuubaa.
Amin.
Ah, ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick.
Amin, barke Sëñ Tuubaa, amin.
Yaa baax, yaa gore.
Hadji Malick, jaajëf.
Jaajëf waaye fi nga wax foofu xabar fo dee ko gën a duut foofu rek.
Ayca, incha Allah. Jaajëf. Waaw, ku ko la yaay Mouhamed, bisimilah.
Salaamaaleykum Pape.
Waaleykum salaam, yaay Mouhamed.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, noo def?
Alhamdulilah, maa ngi ci jàmm.
Am Yàlla sax.
Yàlla na sant bi yokk, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Amin, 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 amin.
Ñun yow rek la ñuy topp.
Ndeysaan, yéen.
Ñu ko Yàlla defal ci barke.
Amin, amin, amin.
Waaw, ñun yow rek la ñuy topp, yaa ngi ñuy reetaan loo, di ñu wax dëgg, di ñu reetaan loo vraiment.
Ndeysaan, yéen rek laay topp.
Kontaan nañ bu baax, ñu ngi lay ñaanal.
Jaajëf, yaay Mouhamed.
Ok, merci.
Ah, waa Cheikh, ah, kii nag sama patron la, kii ma jàngal métier, barki Tuubaa. Kii lu ma mën ci aluminium, kii ko def ci man.
Non, bàyyi nga wax.
Aja Cheikh, siyaar nañ la, sama patron.
Maa lay ziar depuis Paris.
Waaw, yow yaa nga Paris, ñu ngi lay siyaar baax, di la jox sa wàccuwaay, di siyaar waa Paris.
Naka mu? Yaa ngi koy def te dépassé woo kenn.
Dëgg la.
Wax ji rafet na, dal na. Am na solo.
Dëgg la.
Te man dama naan àdduna, ndaw boo nekkee ci àdduna, loolu respect mayul ak dal ak yiw, dara du la ko may.
Dëgg la.
Bokk si yoonu Seydina Ousmane ak bokk ci yoonu Serigne Touba ak feneen ak feneen, ku mën di doon, respect dal moo ko jiitu.
Dëgg la.
Te gis nañ loolu ci yow.
Ndeysaan, dëgg la.
Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal la tawféex, defal la taysiir.
Amin Cheikh, amin, amin.
Képp ku nekk ci panel bi, Yàlla na la Yàlla sàmm, barke Cheikhul Khadim.
Amin, amin.
Ñu focus nag, fas yéene jëli carte yi. 2029 moom jaru sax nit ñi naan lii la wala la, benn objectif rek la. Bàcc ba mu saf sàpp au premier tour.
Kese, amul leneen.
Jeex tàkk.
Waaw.
Li ñuy wax daal ala accu amul bàyyi jàpp ba mu dëgër. Baax na, Yàlla def tawféex.
Amin Cheikh, jaajëf.
Jaajëf Pape.
Ñaanal mu baax yaa munaas ndeysaan. Moom sama patron la, moo ma jàngal métier. Lu ma xam ci aluminium moo ko def ci man. Barki sëñ Tuubaa, nekk ku baax koo xamante ni si ndeysaan sama wayjur bu jigéen ba ma xamee ne daal jàng ñoratuma, ci taxawaalu laaj fas yéene nekk ak jëf yëpp, te la ma yóbbu ci kii wër-wër ba gis atelier bi ci laa bu waa ñu ngi leen siyaar, ne dem te Cheikh moo fa newoon, ne ko damaa bëgg sama doom ji daal mu jàng métier, mënu ko amul problème, indi ko. Ndax boobu xam ne daal maam njàng moom néewtu sama xel, ci taxawaalu laa bëgg a def. Barki sëñ Tuubaa, mu nangu maa jël ndeysaan, moom it ba mu ñëwee mu téye ma, jàngal ma métier, lu ma xam lu ne moo ko def ci man, nangu sonn ci man. Barki sëñ Tuubaa, ñu ngi lay siyaar bu baax. Ah kii.
Waa Pape.
Bisimilah, daa mel jëriñ aca Fatim, bisimilah.
Pape, ça va, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi lay siyaar baax.
Ça va bien, naka foofu?
Sant nañ.
Waaw, waxal Jabaay mu delloo bagage.
Dana ko delloo kooku.
Ba waxal Jomaay na delloo bagage yi.
Dana ko delloo de.
Jomaay na delloo bagage yi. Pape, vraiment kontaan nañ trop, vraiment.
Ndeysaan, dëgg la.
Vraiment kontaan nañ, yaa ngi def lu baax, liggéey bu am solo, dépassé woo kenn. Si li nga xamante ne lii dafa jafe tey. Macha Allah. Bonne continuation rek. Jomaay nag na delloo bagage yi nag, na delloo bagage yi.
Dana ko delloo de, ba bu ko delloo maa moom de bay si repose. Barke borom Tuubaa, sama diggante moom dana mel
Fi nga ko sos baax na de, fi nga ko sos noonu sos ko fa.
Bilaay.
Fi nga ko sos noonu sos ko fa, foofu baax na.
Du ma ko ba de.
Ne doo ko ba.
En tout cas nañ concentré wu si 2029 rek, Sonko 2029.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Nañ ko fekkee si jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué.
Amin, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup, allez, bonne continuation. Kontaan naa.
Jaajëf, kontaan nañ. Ah Xaadim, Xaadim, bisimilah. Xaadim doxal, après ma daal wéyal liggéey bi. Bisimilah sëñ Xaadim. Sëñ Du ma tudd seen tur yi, am nañ ko tudd turam. Ma doon protocole Mohamed Dieng, borom wan si isibet wan isibet moom may na Ndour, mooy mun a Ndour fay may mun a Ndour daal. Xool na ba maanaam leer na ko ne journaliste bi doxatul, convention yi amatul. Mu ni xaama dem doon protocole Mouhamed Dieng wan.
Bi de. Barke Sëñ Tuubaa, journaliste amatul Sénégal. Mooy ya nekk TFM, ya nekk seen TV, ay seytaane lañu, seen bopp la ñuy lijjanti. Ndax nag journaliste yoo xam ne heure bu ngeen xëyee ci kenn ngeen di dóor, muy Sonko. Ci Sonko rek ngeen di dóor, amu leen benn argument bu ngeen xëy suba ba ngoon jot ci benn jëmm ngeen xëy di ko fenal ak a sosal, muy Ousmane Sonko. Waaw. Sëñ Tuubaa, kooku nekkatul journaliste.
Ngi ci waaj de. Nan waxante dëgg. Man lu tax Jomaay man mënuma koo gëm mooy Blaise Compaoré, Thomas Sankara, Blaise ko rey. Blaise te Blaise fu Thomas Sankara yendu Blaise xam na ko, fu Thomas Sankara fanaan Blaise xam na ko, di waxtaan ak moom guddeeg bëccëg, tëdd ci lal rek moo leen séparé. Kooku ndegam moo xool Blaise Compaoré ba rey ko, waxuma la ak Diomaye Diakhar Faye ay Sonko. Waaw, ndax nag Sonko xaritu Jomaay la, waaye nag dama ni lu ci bari bu Sonko daan dem Jomaay du ñëw, kon nekkuñu xarit yu wër yu jege yooyu. Te Blaise mii, Blaise Thomas Sankara xaritam la, nekk doom ndeyam keus. Ba ñu laajee Thomas Sankara ne ko Blaise mu ngi lay waaj coup d'état, mu ni kon du ma ci rëcc, ndax Blaise bu ma bëggee rey dana ma rey, kon ndax Blaise xam na ma. Kon koo xamante ni sa doom day la nga def ko ni nga ko def, ñu gis ko ci histoire politique. Kon bu ngeen ma bëggee wax ne ma Jomaay gëm na Sonko, loolu mënuma koo gëm. Kon nag fi mu toll nii yëf yi daa jot ku ne jël sa défense. Dama ni fi mu toll nii yëf yi jot na ku ne xool fi nga féete. Waaw, ñi doon toog naan ma damay xaar fi mu toll nii Jomaay wax lu leer, Jomaay waxagul li muy wax nangam nangam, man damay déglu parce que Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko, ba Jomaay daal laay xaar mu wax. Dama ni Jomaay du wax, wax ji mooy ubbi na siège am. Ah, wax day leer de, damay xaar Jomaay wax, Jomaay xëy ubbi siège, wax de leer na di. Moo lay xamal ni Jomaay nee na moom bokkutuñu gis-gis, bokkutuñu doxalin. Moom fi mu doon coalition ba la teg, waa coalition ba lay àndal. Te ñu la fi indi ñun la, yow ñu la fi indi ñun la, nattu jàmbur yi nga teggi daw ak moom. Yow fi mu dul ni réew mépp dañ la war a maase porter la plainte yow Bassirou Diomaye, ndax sunu natt bi nga teggi daw ak moom. Mënoo teggi sunu natt daw ak moom ba noppi nekk ci réew mi bëgg ñu respecté la, mënul ne. Ay mënul ne de. Natt bi moom barke Sëñ Tuubaa li nu natt lépp dajale ko jox la ko, nga teggi ko ba noppi bëgg a daw ak natt bi ànd ak ay ñoo xamante ni si Mimi Touré, Abdourahmane Diouf Awalé, ancien modèle yooyu. Barke Sëñ Tuubaa buñ la ci bàyyee bu ñeen dinañ la ci bàyyi. Jomaay war nga Jomaay boo tëddee waroo ko gëm de. Barke Sëñ Tuubaa duñ la ci bàyyi, duñ la ci baax. Waaye yow Jomaay li nga def yow waaye Jomaay li nga def noo ko mënee? Jomaay li nga def noo ko mënee? Noo mën a teggee sunu natt ba noppi daw ak moom? Tu m'as déçu. Billahi tu m'as déçu. Ci histoire politique yaa njëkk a, yow yaa njëkk a wor ci histoire politique. Maanaam yow ni nga waree moo ñaaw. Yow parti boo xamante ni fi lañ la defaree, fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga fekk baax, fi la la baax fekk, nga xëy ñu def la ni la def, def la président, nga ni tir daw ak sunu natt, ànd ak ñoo xamante ni si jamono yonent Yàlla Daawda ba léegi ni ñu ngi fi, demuñu fenn. Ci politique la ñuy dund, ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan. Ay paa yoo xamante ni si amuñu benn xëy. Boo demee ci buntu police ñoom nga fay fekk ñu bind extrait, nga dem ci buntu mairie ñoom nga fay fekk ñu lay lijjanti ay certificat domicile ak ay certificat résidence, ñoo xam ne amuñu benn xëy, mënuñoo lijjanti dara ci réew mi. Nga dajal ak ñoom, ànd ak ñoom, ne ñoom ngay defarandoo réew mi. Waaye Jomaay xoolal. Barke Sëñ Tuubaa.
Bisimilah, barke borom Tuuba. Billahi, barke sëñ Tuuba. Jomaay, li nga dafa ñaaw. Waaye waaye Jomaay, li nga dafa ñaaw. Jomaay, noo mën a teggee suñu natt bëgg daw ak moom? Jomaay, dañoo dajale suñuy déem ak suñuy daqaar jox la. Yaa ngi dégg Sonko laaj 1000 francs, 1000 francs, dajale ko ca arena ba, ñii di paas, ñii di jaar ci péage bi nga xam ne péage bi boo fay jaar da ngay fay, ñii dugg ci BRT bi fa seen ne wuy ji Sonko ca Dakar Arena, ñii wàcc seen liggéey, ñii gontu, yaa ngi dégg, ñii xëy stade ba teel a fees del. Sonko ne képp kuy ñëw na nga indaale 1000 francs, 1000 francs. Yaa ngi dégg ñu laaj gars yi 1000 francs, 1000 francs. Am na ñoo xam téeméer téeméer la ñu joxe. Ah, ñi nekk ca diaspora bi lañ ca def ay millions, am na ñoo xam ay millions lañ def ci parti bi. Nga teggi loolu lépp noppi ne furaax ak moom taxaw jàmmaarloog ñu. Jamaay, boo ñëwee di nga am jàmm, da ngay nax sa bopp de. Barke Sëñ Tuubaa, boo dee di nga am jàmm, da ngay nax sa bopp. Waaw, waaye li mënul ne. Jomaay, mënul teggi suñu xaalis ba noppi daw ak moom, li mënul ne. Luy loolu? Loolu mënul ne. Xaalisu réew mi, xaalisu mbootaay mi, mënoo ko teggi ba noppi daw ak moom. Ba noppi li ma ci gën a naqari, sàcc si sëpp, sàcc si képp nga àndal. Man boo àndoon ak ay gor ñoo xamante noo gore sax, nga xam ne ñii di nga gis ci ñoom bëgg réew mi ak gore, waaye ànd ak ñoo xamante ni si seen àdduna gépp dañoo perte. Ñii ay mag yoo xam seen omi baaxatul, ñii mënuñoo jóg, ñii dañoo sëgg, defu amuñu benn métier bu dul ci politique la ñuy dund ba xëy dee. Yow nga ànd ak ñoom. Ah, Mimi Touré mi nga xam ne julli du ko fekk fenn ba mu julli, taajalu kenn reer, du guddi guddi du jot ba mu ni di san mayal sa nijaay ndox. Ah, amul ku ko kenn ku kenn ku ko diriger, moo diriger boppam, nga xëy ànd ak moom. Xam nga ni ci sànq la la jëm, ci sànq la la jëm. Moo tax ñun keroog ba nga demee Casamance di photo ak yaay Sonko, loolu dawul suñu yaram, ndax ñun gis nañ fi Bougane Gueye Dany photo ak yaay Sonko, génn tey wan Sonko bun gu ñuul kuk, gis nañ ko. Gis nañ fi Barthélémy Dias photo ak yaay Sonko, génn wan Sonko ginnaaw gu ñuul kuk, gis nañ ko. Lu bon lu ne ñoo ngi koy wax Sonko tey. Kon tey boo photo ak yaay Sonko, dama ne loolu dawul suñu yaram. Loolu dawul suñu yaram. Ah, te sax li nga war a def nga war a def, parce que nag dem Casamance moom jaar ci yaay Sonko amul benn effet, du dara, da nga ko war a def, def ko, parce que nag wax dëgg Yàlla doom la fi indi, ginnaaw ba doom ma la fi indi, yaa yell na nga dem Casamance siyaare yaayam. Loolu moom wax dëgg Yàlla, boo ko defee da nga ko war a def, boo ko deful da nga ko war a def. Waaye suñu diggante yow moom, li nga ci war a def xam nga ko. Taxaw ne man demuma 2024, 2029, mu leer suñu bopp. Waaw, daa ne man Sonko laa porté combat am, Sonko mooy sama candidat 2029, looloo leer.
Waaye yéen ñi toog naan da ngeen di xaar Jomaay wax, waaye yéen xaayaan ku dégg séeréer. Waaye yow nit ki nan lay génne ci parti bi nga xamante ni foog nga sosoo, nga génn ci parti bi dem ànd ak coalition bi. Ba noppi ut sa siège bopp, nga taxaw nga ni Jomaay lay xaar mu wax. Waay waay, dama ni xoolal, may leen ñu jàmm. Ah, xam nga ni Jomaay wax na ba noppi. Tubaab nee na même les actes, c'est des paroles. Ah, loolu dëgg, les actes, c'est des paroles. Barke Sëñ Tuubaa. Ah waaw, les actes, c'est des paroles, loolu tubaab wax. Waaw. Kon bu ngeen xaar Jomaay wax, Jomaay du wax. Jomaay wax na ba noppi. Te Sonko bi passé, li mu wax dafa leer. Jomaay Jaaxar Fay nam bokku ay gis-gis ci politique. Te yow Jomaay, yow da nga daan génn naan Sonko dama daan dañuy toog ci parti bi mu wax, ma ne ko ànduma ci. Soo waxee dara mu génn ne àndu ci. Ndax nag des fois ma dégg seytaane si naan Bassirou day wax, Sonko di ko contredire. Waaye dama ni Bassirou njëkk a contredire Sonko, ndax Sonko parti boo xamante si yow la ñu bëgg, réew mépp yow la bëgg. Gone gu ndaw toog ci parti bi nga wax mu ni ànduma ci, te ñu ko mag nekk ci parti la bëgg. Gone gu ndaw toog ci parti bi nga wax mu ni ànduma ci, te ñu ko mag nekk ci parti bi ngay wax ñu ni nugum wax ànd ci li nga wax, mel ni moom képp mooy contre say wax. Waaye kooku boo dama ni yow tamit am nga droit mu taxaw wax nga ni ànduma ci. Loolu dëgg, parce que da ngaa dëggu. Sonko ay waxam dafa dëggu, dafa leer. Te dama ne 1960 ba nëgëni gars yi ku ci wax dara, bu subaa bu ñëwee wax leneen lu bokkul ak la mu waxoon démb. Menum Sonko moo ci ñëw tey wax li, suba mu waxaat loolu. Nga jëlee ko 2017 ba nëgë ni même Sonko wax di mu daan wax lay wax, discours am mës sa changé. Koo koy gor. Barke Sëñ Tuubaa.
Waajee gor, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, dama ni ay waxam du changé. Ay waxam waxi Sonko jógi muus la booy suli di gis. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Waaye politique gis nañ ci lu ne, waaye mel ni moom moo ci mel noo xamante ni kenn melul ni. Kon nag kooku bu ngeen taxawee mu leen dinaa defar réew mi, war nañ koo gëm. Waaw, dama ni fi mu ñu jëlee, fa mu ñu jëmee ko nañ jafandu. Réew mi dina neex. Réew mi dina neex de. Waaw, réew mi dina neex de, barke Sëñ Tuubaa dina neex. Ndax nag ba Muhyiddin Samba Diallo di wax ndaw yu sawar, Sonko lay wax, waxul keneen ku dul Sonko. Waaw, Sonko ñi mu àndal lay wax. Basiru moom bokku ci, ndax Basiru fi mu toll nii mag ñu torox ñi la àndal, moom bokku ci. Waaw, barke Sëñ Tuubaa, mag ñu torox ñi la àndal, wax bokku ci. Waaw, ndax mag ñoo xamante ni si bëgguñu avancement réew mi, mag ñoo xamante ni si du politique du ngeen ci retraité. Man Sénégal laa gisu politiciens yoo xam duñu retraité. Yow da ngay jël politique dafa am retraité. Barack Obama fii ci dëkk bi laa Barack Obama ba mu waree ba kii yoom jeexee, mandaam jeexee, daf ni xam naa ne réew mi bëgg nañ ma, mais loi mayu ma ngir ma mën a dem. Te réew mi dañ ko bëggoon. Loolu mooy retraité. Nit da ngay retraité ci politique. Waaye Sénégal ngay gis politiciens yoo xam duñu retraité. Fi mu toll nii, bu ñu amee 90 ans, boo ñëwee fan leen ñu jël. Waaye politique dafa am retraité. Politique dafa am retraité. Te Sénégal nga gis, mais Sénégal nga gis politiciens yoo xam ne tey ñu dugg Awalé, suba ñu dugg APR, ginnaaw suba ñu dugg Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw suba ñu dugg mouvement AJBD, ginnaaw suba ñu dugg xawma Allahu waahidun. Fu ne ñu dugg fa, politiciens yoo xamante amuñu benn maanaam vergogne lañu amul quoi. Nan waxante dëgg? Yow ñoo xamante ni si ku ñëw nga ànd ak ñoom, ku ñëw nga ànd ak ñoom, mais loolu sax xanaa yow boo toogee ba ci yàgg war ngaa xam ne yow vraiment vraiment non, yow ñu baal ma ci kàddu gi, mais politique nga quoi. Loolu am na loo xam ne c'est un loolu jikkoy politicien politique la. Parce que yow ku ñëw nga ànd ak moom, loolu dafa Dafa megul sens quoi. Mu ngi mel ni jigéen joo xamante ni si ñu baal ma ci kàddu gi, yow fu ku ne ngay àndal, ku ne ngay àndal, waaye loolu rafetul. Nit da ngay diñ sa bopp, nga taxaw comme parce nga xam Sonko benn parti lañ ko xamee, mooy parti Pastef, génn dugg feneen. Duggaat feneen, Pastef la xam te Pastef ci lay deewee. Loolu mooy intègre. Waaye koo xamante ni si ku ñëw nga ànd ak moom, ku ñëw nga ànd ak moom, loolu lu ko waral lijjanti ko képp, ñoom ñëpp a yem. Barke Sëñ Tuubaa, politicien ñëpp a yem. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ancien politicien ñoom ñëpp a yem, seen bopp rek leen ñor, réew mi ñoru leen. Kon nag yéen ndaw ñi nga xamante ni si réew mi ñor leen, dama ni seen avenir, dama ni fonction ñoru ko, dara ñoru ko, ndax bu ko ñoroon mu lijjanti ko bu yàgg. Ndax jamonoy Macky Sall su ko neexoon mu laaj Macky Sall 5 milliards dem tëdd Canada gee, mbaa mu tëdd Miami, mbaa mu tëdd Washington, mbaa mu tëdd Las Vegas, dem lekk xaalisam. Waaye dama ni amul guerre, amul lu ñu ko proposé wu Sonko bañ mën na su moom moo ci gor. Barke Sëñ Tuubaa, mel ni moom moo ci gor, ndax su ko neexoon mu encaissé ay milliards dem tëdd Canada ba ci ñoom Macky Sall. Macky Sall toog ba doyal jox Amadou Sall doom ji. Waaye mu toog fi mu toog, te loo ci xamul, gis nga, xoolal, amul lu ñu ko deful ci réew mi mu toog. Proposé nañ ko ba proposé ko pour mu génn réew mi, Sonko bañ. Te xoolal ñoom ñëpp ku ci nekk fi mu toll génn nga, daw nga génn réew mi. Ku deful dara doo ko ci réew mu toog assumer responsabilité bi. Waaye fi mu toll nii, nu mu tudd ki daaw fan yi, lu ñuul li, lu ñuul li, lu ñuul li rek, nu mu tudd sax, Madiambal Diagne daw na, Macky Sall daw na, Antoine Diome daw na, xawma dawul. Politiciens yëpp daw nañ génn réew mi parce que jubuñu. Et Sonko dafa leer ne moom dafa jub, loolu tax mu taxaw assumer responsabilité. Waaye ku deful dara looy dawee? Nañ wax di dëgg, nañ wax di dëgg.
Boobu ba léegi mu ngi toog ci réew mi, affronter affaire yi, taxaw dëggal boppam. Loolu as gor noonu lay mel. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, billaahi, seet leen li ma leen wax. Ñoom tyran yëpp daw nañ génn réew mi, ñi sàcc alal réew mi yëpp daw nañ génn réew mi, ñi wala ñi ci des, ñi nga xam ne sàcc nañu te bañ nañ ku leen tudd, ñoom ñu ngi ne mukk toog seen ruq, bëgguñu ku leen tudd, parce que bëggunoo wax. Fi mu toll ñu leen ñu duggaat suñu xel. Moo tax fi mu toll ñi nga xam ne ay nante lañ, sàcc nañ, ñoom toog ci ruq ñoom. Waaye moom mi nga xam ne deful dara, taxaw daal ne réew mi ma ñor, dafa taxaw jàmmaarloo gars yi, xeex ak ñoom ba dernière énergie. Sonko rek la réew mi jaral dara. Ku dul Sonko, réew mi jaralu la dara. Maa ko wax, barke Sëñ Tuubaa. Ku dul Sonko, réew mi jaralu la dara. Ndax dama ni sama classe gi toog di wax ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ma ëpp xam-xam foofu toog di wax, séntu wuñu dara ci parti bi, séntu wuñu dara ci parti bi lu dul lan? Réew mi avancé képp lañ ci séntu. Ndax kat yaay jël sa ñaq di ko def ci parti ba noppi toog di wax bay bëgg a dee, yow séntu woo dara ci parti bi. Waaye ñoom ñëpp laa lay wax ni ku ci nekk bi say boo amee say xawma tiktokeur ak i ñenn, yaa ngi leen di ger ñuy wax ci Sonko, di ko saagay ndey. La jamono Macky Sall fi leen fekk de. Ñoom ñëpp laa lay wax ni dañuy toog ñu leen di ger ñuy saaga Sonko. Ba nëga ni plateau télé ñi ci nekk ñëpp duñu ay journaliste. Bërki dem gis naa leen kër Badara Gadiaga, ña fa dajaloo ñëpp laa fi mu toll nii. Mouvement la boo xamante ni mouvement fexe génn pour mën a ñëw lijjanti ko toog ci nguur gi képp la ñuy lijjanti. Ñoom ñëpp fi mu toll nii seen bopp képp leen ñor. Barki Sëñ Tuubaa, kenn bëggu ci réew mi. Kon nag bu ngeen toogee yéen ba waaye mag ñoo xamante ni si fu xaalis nekk ngeen dàq bu xanteeg ndaw ñi, loolu lañ war a baax, loolu lañ war a baax. Te mag ñoo ñëpp fi mu toll seen bopp képp la ñuy lijjanti ñoom ñëpp, parce que da nga ciy gis ñoo xam train de vie yi ñuy yor, amuñu entreprise, amuñu société, liggéey lu leen mën a fayal seen i facture ak seen i kii. Politique képp ci lañ yaakaar ngir mën a dund. Ñoom ñëpp nag fi mu toll nii dañoo am problème, parce que seeni train de vie dafa commencé changer. Ñi ci yoroon ñaari oto, fi mu toll nii benn oto lañ yor. Yaa ngi dégg? Ñi ci yoroon ñaari oto mbaa ñetti oto, seen benn oto lañuy yor. Ñi ci yoroon ay ñetti jànk wala ñeenti jànk seen kër, léegi ay benn jànk lañu yor, parce que attanu ci train de vie. Moo tax nga gis leen ñoo toog ci plateau télé di dal ci kaw Sonko, di ko yàq, parce que Sonko moo leen arrangé wul. Ñun dofuñu, ah, nañ wax dëgg. Sama gaay, bu leen dof de. Gis nga gaay ni ñu singalee Sonko di ko saagay ndey, bëgg mu wàcc. Billahi, bu Sonko wàccee ñu ñëw jariñu, barke borom Touba. Ndax nag ba ki Macky Sall di nekk di leen jox maladie, ñuy dugg palais nu mu leen neexee, di génn, ñu mel ni ay ñoom Cheikh Yérim. Ñu leen jox ay maladie, ñuy encaissé di dóor, daanuñu kaas, daanuñu wax. Réew mi da daan metti, Macky Sall di rey nit ñi te doo leen dégg ñu wax ci. Waaye dama ni ba Sonko ñëwee ba léegi di sàmm intérêt réew mi. Xoolal Sonko li mu wax keroog ca meetingu Pastef ba, daan ne waa Pastef, képp ku fi sàcc dërëm ci kaso bi nga jëm. Loolu histoire politique mësu leen dégg, mësu leen dégg chefu parti bu ko wax ay nitam. Barke alxuraan, mësu leen wax bu dee.
La rek, seet leen te Yàlla ndax li ma leen wax yéen. Parti bi daal ne samay nit ku ci sàcc ci kaso bi nga jëm, loolu mësta am. Mel ni Sonko moo ko mës a wax. Waay waay, dama ni dërëm yeeg 1000 francs yi, ah, ñu leen di may ay 10 000 francs mbaa di leen jox ay tiset ngeen di sol, ñu leen jox ay 5000 francs, loolu développé wu réew. Siin gii bëgg kuy jënd bagage di fa dem Siin, dama ni yàggul dara laa yox. Siin kenn xalaatu ko woon, waaye Siin fi mu toll nii bokk na ci puissance mondiale yi, defar na dëkkam te dañoo tëj liggéey seen dëkk, mu jaral leen ñu nangoo xiif, nangoo sonn, tëju liggéey seen dëkk. Waa Siin, xoolal Rwanda. Rwanda fi mu toll nii c'est le huitième pays le plus propre au monde, huit Rwanda. Te Rwanda yàggu dara dañ ko daan ketal. Xoolal Afrique du Sud, ay Soweto bañ koy ba ko Omar Pène di way. Fi mu toll nii dañoo dëkk yooyu noonu dañoo développé. Xoolal waa Éthiopie. Éthiopie, dama ni la yàggul dara boo mësaan jeex wow kongu mbalangal xiif, dañ naan la yow ngay mel ni éthiopien yi, loolu lañu daan xasee. Waaye Éthiopie Airlines fi mu toll nii Afrique moo ci mën. Éthiopie Airlines lu leen ko may liggéey am ñan am ñu mel ni Sonko, ñu jub bëgg réew mi, nangu cee sonn. Waaye ñun ñu am ñoo xamante ni si amuñu xëy, amuñu gont, ci politique la ñuy dund. Ñu gëm leen, yaa ngi dégg, ñu ñëw toog naan la jox ma, boo ma joxee ma defal la. Nga jox leen ba noppi, ñu dem toog lijjanti seen i jabar, seen i doom, lijjanti leen ay maanaam ay affaires yu baax, ñu dem tëdd Canada mbaa ñu tëdd Europe, lijjanti seen bopp. Yooyu moo amoon Sénégal. Xam nga ni Madiambal Diagne mii, milliards yi ñu ko di ñu di ko jiiñ, Madiambal Diagne mës a liggéey ci BTP, xamul luy BTP, journaliste la xam, yaa ngi dégg, xamul dara ci wàllum BTP. Ñu jël marché bu toll ni ay milliards jox ko. Loolu dama ni réew mu yàqu moo koy def. Dama ni l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Nan waxante dëgg, Sénégal looloo fa am. Da ngay am sa xarit mu nekk ministre, mu jël ay marché di la ko jox, te yow lañ la jox amoo ca maîtrise, amoo ca dara. Loolu da nga koo sañ ci dëkk tubaab yi, sañoo ko. Billaahi, yow koo xamante ni journaliste la, nga jël marché BTP jox ko, loolu ci ban réew la tegu? Loolu du lenn lu ak sàcc akub randal. Barke Sëñ Tuba, yow bu ñu demee ba Sénégal Madiambal Diagne di fa gagné marché tabax, loolu war ngaa xam ne réew mu yàqu la. Billahi wallahi, réew mu da ngay xam ne réew mi normalu. Te yow en ce moment ñu jox mu ñu jox Madiambal Diagne marché boobu. Sénégal am na ñoo xam ci wàllum BTP la ñuy liggéey, nekk ci ay ati at, maîtriser ko, nekk ci ay 40 ans de service, yaa ngi dégg, nekk ci ay 60 ans de service, maîtriser ko, nga xam ne bu ñu tëddoon di nelaw sax, boo leen yee, boo leen laajee fii ñaata saaku ciment mooy mélanger fii, ñu wax la ko, ndax seen xam-xam li ci matière nga wax ci leen fi. Dem jël Madiambal Diagne jox ko marché boobu, mu dem ut ay nitam, ah, dem décorer ci ay nitam ci àll ba, ñëw jox leen marché bi, jox ko ay étranger, ñoom ñu continuer di ci dund. Yow léegi sa waa dëkk di torox ba nëgë ni. Loolu fan la tegu? Nañ xoolaat li ma leen wax. Barki Sëñ Tuubaa, loolu am Sénégal, loolu moo am Sénégal. Sénégal ngay gis ay directeurs généraux yoo xamante si, ah, wala ay magistrats yoo xamante dañuy am ay hectares, di am ay kër yoo xamante ni si gàtt gàtt benn bu ci nekk jar na milliard. Loolu lan moo leen ko may? Bu ñu yemoon seen salaire, amuñu loolu, mënuñu am loolu.
Waaye te yow Europe bi fii, Europe da nga fiy nekk mbaa États-Unis, barke Sëñ Tuubaa, li ngay liggéey di ko am par semaine, ñoom mënuñu ko am, mooy seen salaire weer. Yow nga koy am par semaine, te yow amoo cinq building, amoo six building, amoo sept building. Ñoom nga xamante ni si salaire yi ñuy am, yow yaa leen ko ëppale. Yow li nga am par semaine mbaa li nga am par weer moo ko ëpp. Ba noppi ñoom ñu am ay building, am ay immeuble, yaa ngi dégg, am ay immeuble 10 étages mbaa 12 étages mbaa 32 étages, am ay hectares. Loolu la moo leen ko may? Loolu du ak njubadi? Du dara lu dul njubadi. Wax leen dëgg te Yàlla tax, du dara lu dul ak njubadi, barke Sëñ Tuubaa. Waaye kon ñu dugal publicité rek daal di dellu si. Gars yi neen ñu publicité. Waaw, fi nga ñëwee yow mi bind publicité baax na. Kon ñu daal dugal publicité rek daal di dellu si, daal di eggale waxtaan bi, barke Sëñ Tuubaa.
Tabaski man jël naa vol Sénégal di ñëw fii Italie.
Waaw.
Yàlla def maak Oustaz Modou Fall ñoo bokk vol.
Waaw.
Keroog mi ngi toog siège bi, benn paa moo toog 4A.
Waaw.
Modou Fall toog 4B, man ma toog 4C.
Waaw.
C'est-à-dire man ak paa bi ñun ñoo sekk Modou Fall. Comme occasion présenté wu na, ma ne ko Oustaz Modou Fall, man damay jaay ay bazin.
Waaw.
Ma bëggoon ko ma defal publicité.
Waaw.
Mu ni ma yow fooy tabaskee? Man ko damay dugg Italie génnaat. Doo ma fay, picc rek nga may jox.
Waaw.
Mais déglu bu baax li mu ma wax, dani ma li tax fayeekuwuma la.
Waaw.
Yéen faatu faatu yi da ngeen a sonn.
Waaw.
Europe dafa metti. Parce que Europe amatul dara, jeex na.
Dégg loolu.
Modou Fall moo ma conseillé lii de.
Dégg loolu. Dégg loolu.
Yàqu Europe lu mel ni xeme. Kon su ma ko gisee mu taxaw naan ku mën a dem na dem, naa fekk la.
Robinet yaa tëj.
Robinet yaa tëj.
Bilaay.
Toxala, c'était pas la première fois may bokk ak moom vol boobu. Yàlla moo def ñu bokk vol, ma am chance toog ak moom, ma ne ah naa waxtaan ak moom. Mais ba bokk vol dama koy ignoré, nii laa koy rombe. Mais bu mu fàtte ni yaa même pas 2 ans moo waxoon moom day juutu sax muy dox, day bërëngu muy dox, day juutu muy dox.
Dëgg la.
Boobu temps waxu woon na xale yi dem.
Waaw.
Dafa égoïste.
Dëgg la.
Dafa égoïste. Égoïste mooy koo xam ni doxu réew mi ci sa bopp rek nga koy natt. Moom bu neexee ci moom neex na si ñëpp, bu naqaree ci moom naqaree na si ñëpp.
Waaw.
Dans ce cas mi ngi ab kii xale yi pour ñu jël sax def clandestine dee ci géej gi.
Waaw, dëgg la.
Dans un pays normal wul woon sax fanaan këram.
Dégg nañu.
Encore une fois ñi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal gudd fan ak wér. Man nag bëgg naa laa solal jees ne ndax ma fu may jaar.
Ah, loolu neex na, loolu neex na. Yow loolu lu neex la, barke Sëñ Tuubaa.
Wax ma fan laay jaar, message ma ko WhatsApp, wax ma fu may jaar ci kii bi, ci TikTok bi. Waaw, incha Allah.
Bilaay, yéen a baax.
Allez, au revoir, ciao.
Jàmm, jërëjëf, kontaan nañ lool.
Waa kay, xéewal, jërëjëf.
Waaw. Kulu naa bu mag bi mën ngaa dugg si am nga une minute. Ayca bisimilah Mbaye Babacar.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam kulu naa.
Waaw, ñu tàmbalee ci Jomay, jeexalee ci Jomay.
Waaw, bisimilah, jeexale ci Diomaye tamit.
Damay tàmbalee ci Jomay, jeexalee ci Jomay, mais nag boy.
Waaw.
Boo naanee ndoxu koko da nga war a wax, da nga war a sant Jomay. Boo naanee jus da nga war a sant Jomay.
Lan?
Ah, mais da nga war a sant Jomay doom day, parce que Jomay moo la jox jus yeeg koko yi, ndoxu koko yi ak café yi.
Babacar, Babacar, da ngay wàcc de. Babacar, da ngay wàcc de.
Waaw, mais dara mu ngi baax. Xoolal xoolal fi nga nekk foofu la. Xoolal, dama doon yéeg pour ruubee nii rek, mais fi nga nekk foofu la, mu ngi baax, dégg nga.
Jaajëf.
Waaw, amal jàmm, maa ci, mais xoolal, damay bouger nii quoi.
Waaw.
Waaw, après déggoo.
Aja Mbaye Babacar kulu naa.
Mais naaru.
Waaw.
Naaru, bëgg naa aussi nga wax ak mag sama boy yi nekk jàmm gën, mooy boy enseignant yi nga xam dañuy ne dañuy grève. Waxoon naa la ko keroog.
Ci ñoom laay tëjee, enseignant yi.
Waaw, ay Benoît ak Pic ak Ifra dañoo bëgg grève trop te duñu liggéey.
Bilaay.
Voilà, waxal ak ñoom.
Waaw, soo jubul. Jaajëf Babacar. Ah, Mbaye Babacar kulu naa bu mag bi, sant nañ la, gërëm na la. Ku ci topp di ja di la di jaar. Tur bi daal dugg ci biir. Bisimilah, ku ci topp di ca di ca di ca di ca wala lan la di ca di ca. Ah, kii la.
Waaw.
Di ca.
Salaamaaleykum.
Oh, ok, bisimilah.
Di ca home.
Di ca Ñu ngi lay siyaar.
Noo def? Waaye yaa ngi ci jàmm. Ñu ngi Delloo ziar bu baax a baax.
Sant nañ baax. Ndeysaan, yaa baax.
Man nag élément Capsula, cercle des amis patriotes du Sénégal. Loolu bu tikkuwaat nekk présidente cellule Mojip Santhiaba bu Médina.
Oh. Yaa baax.
Mais ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Sa liggéey bi ngay def rafet na.
Jërëjëf.
Tabaar fakàlla, macha Allah, ñu lay lafal cat bu baax a baax.
Jërëjëf.
Comme ni ko soxna si génnee sànq waxee. Dañoo bëgg ñu gën a focus ci carte yi. Ndax loolu lu ñu ñor la.
Dëgg la.
Ñun ñi nekk ci cellule yi di ci liggéey. Boobu ba léegi ñi ngi ñaax xale yi pour ñu dem bindu ji. Ndax 2027 ñëw na ba pare te gars yi waruñu leen may dara.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee, maire moins de plus de 35 ans.
Waaw.
Bu ko fi kenn votel.
Bilaay.
Soxlawuñ leen.
Bilaay.
Ñun ay jeunes lañu soxla.
Waaw.
Ndax tey jii jeunes yi ñoom ñooy yaakaaru ëllëg. Te président Ousmane Sonko ba muy
Bilaay, dëgg la.
xeex, jeunes yi moom moo taxoon muy xeex.
Ndaw ñi rek ko ñor.
Ba ñuy xeex, sunu avenir doom yi ëllëg moo taxoon ñuy xeex.
Dëgg la.
Ñun sunu wàll wéy na ba pare. Sunuy wàll wéy na ba pare. Fi mu nekk nii, sunuy avenir doom kese moo ñu ñor.
Dëgg la.
Kon nag ngalla, surtout nag ñi nga xamante ne seeni carte ay non votant la ñu woon. Ñu insister foofu.
Waaw.
Bëri woon na ñu nga xamante ne ay jeunes la ñu woon, mënuñu woon voter parce que seeni carte non votant la woon. Te amaana xëy na tey ji bu ñu voté woon, 54% yi tey ñu jox ko Jomaay, doonoon na ëpp loolu.
Dëgg la.
Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Sunu natt bi nag bi ngay wax sànq ñor na ma lool. Sunu natt biñ ko dajale, non, vraiment dafa métti. Ñu dajale sunuy dërëm ak sunuy ñaar dërëm, xeex ci tuur ci sunuy deret, daw ci, sonn ci bay bëgg a dee, ah, mu ñëw këpp sunu yalwaan. Lii ku mu naqariwul rek doo nit. Ku mu naqariwul doo nit, ñun ñëpp la métti. Waaye nag nañ ko bàyyi ak sunu borom rabbi samawaati. Moom gëmmul nelawul. Moom ci sunu kaw. Yàlla ci seen kaw.
Bilaay.
Moom ci sunu kaw. Yàlla ci seen kaw.
Waaw.
Te président Ousmane Sonko, incha Allahu rabbi, 2029 dañuy àndandoo moom, votel ko, sànnil ko sunu carte, mu jël réew mi.
Incha Allah.
À 90%.
Incha Allah.
À 90%. Yow nag dañ lay bàyyeek Yàlla sunu borom.
Amiin.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin, amiin.
Yal na la Yàlla musal ci musiba ak balaa, bët ak làmmiñ ak cat ak xel. Ci barke Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, war ma yont Yàlla Isaa ak barke Cheikhul Xaddim mi nga yaakaar tey ak ëllëg.
Amiin.
Jërëjëf, maa ngi leen di bàyyi na keneen yéeg.
Ayca, bisimilah, kontaan nañ baax.
Waaw.
Waaw, kontaan nañ ndeysaan. Di leen xamal ni rek na ngeen gën a góorgóorlu te xam ni fi ngeen nekk baax. Ndeysaan, kilifa Y'en a marre moom ndaw la loo xamante ni si man dama ko bëgg parce que damaa gis ne xoolal ndeysaan. Ba muy rap, kilifa Y'en a marre ba muy rap, maanaam ni mu doon dugg see yaramu neen, nga xam ne ku nekkul ci activité doo def yaramu neen, nga xam ne am na lu mu bëgg te am na lu ñuy xeex ñoom. Moom nag jàmbaar la, xam naa ni waayam ja caat caat moom jaar na fa ca des, waaye daal ñu ngi caat, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay yow it, waaye di la xoolee kilifa rek, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen. Mais dama bëgg ngeen insister ci fal ndaw ñi. Gis nga, réew ndaw a koy defar, réew ay mag duñ ko defar. Mag ñi jeexal nañ ba noppi. Ci tàmbali dugg ci gafaka état bi ay milliards di négocier ay contrat, ndaw la, ndaw a ko def. Xoolal DG Kébé mi nga xam moo yor SN HLM, ndaw la. Fi mu toll nii xoolal ni mu tàmbali def terrain, nga xamante ni si man da ko teg ci traçabilité bu leer boo xamante ni si amul wuruj, amul sàcc. Kenn ku ci képp ku ci war a jox sa terrain, maanaam dugal sa xaalis, ñu war la jox sa terrain, jox nañ la ko à temps. Ndaw la, ndaw a ko def. Président Diomaye képp la nu fal muy ndaw mu daw ak natt moom képp moo ci mel ni mu ci mel. Ndaw ñëpp a normal, mennum Diomaye mooy ndaw loo xamante ni si kenn xamul nu mu mel, kenn xamul ndaw Diomaye nu mu mel. Ndaw ñi moom ndaw ñu normal laa gis, waaye mel ni moom moo ci mel ni mu ci mel. Yow boo dee da nga teggi sunu natt daw ak moom de Diomaye di nga ne ci jàmm. Barki Sëñ Tuubaa, waroo ko gëm. Waroo koo gëm. Waaw, man ndaw luy wor ci yow laa ko njëkk a gisee. Ndaw luy wor ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa ko njëkk a gisee. Xam nga loolu nag jaaduwul. Waaw, kon barki Sëñ Tuubaa, ndaw luy wor ci président Diomaye Diakhar Faye laa ko njëkk a gisee. Barki Sëñ Tuubaa. Kon nag di la xamal ni gis nga seen siège boobu ngeen defar, billaahi lu mu leen jaral benn dinañ ko jaral fukk. Maire yi ngeen di lijjanti du ngeen ci am dara. Sénégal yeewu leen, yeewu daa jot. Ku yeewul na nga yeewu, yeewu daa jot. Sàcc si dajaloo nanu, wurujkat yi dajaloo nanu, sàcc si lekk intérêt réew mi dajaloo nanu, ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene jël ci mairie yi. Bu leen leen ko jox, bu leen leen ko jox de. Ku ñu dugg sa gox di la massifier nan la président Diomaye Faye lañ bëgg a jàppale, bañ leen. Ku képp ku fa dugg di wax waxi président Diomaye Diakhar Faye, bañ leen. Sonko rek, Sonko moo carte, Sonko moo président. Sonko moo.
Duñu maanaam xam nga nit sax nit sax di nga xool nit ki ba ci yàgg kanamam nga xam ni kii kat sax mu ngi maanaam am na dara ci leer, mais ñoom kenn amu ci leer, seen kanam yi lëndëm. Ci politique la ñuy dox di lekk ay riba, ci politique la ñuy jox seen njaboot képp lañ fi nekkee, sàcc alal réew mi dem jox ko seen njaboot képp lañ fi nekkee. Menam Sonko ngeen dégg, yaa ngi dégg ba muy nekk Assemblée nationale am salaire am da koo xaaj ñetti parti. Benn bi mu koy jox les femmes du bois sacré waa Casamance, beneen bi mu koy jox pépinière yi, beneen bi mu koy dundee. Moo ko njëkk a def ci politicien, mësta am ci politicien. Politicien yi dañ daan sàcc di yóbbu seen kër. Fi ñu toll nii salaire am da koy dajale bu matee 100 millions mu fas yéene koo dimbalee ñi nga xam ne dañoo loru ci xeex mi. Te Diomaye Faye moo leen waroon lijjanti, lijjanti wu leen. Yaa ngi dégg di génne asaka, loolu mësta am ci seen histoire du Sénégal. Moo tax jàpp leen ci Sonko, ngooy ci Sonko. Ku bëgg lu baax war ngaa jàpp Sonko, barke Sëñ Tuubaa. Ku bëgg lu baax war ngaa jàpp Sonko. Sonko képp ci baax, ñi ci des ñëpp kenn baaxu ci. Seen bopp képp la ñuy lijjanti. Te ñun fii ñu toog di wax nii yaakaaruñ ci ñoom dara, ndax kat ñun ñoo doon cotiser ci parti bi. Li may wax keroog am na vidéo boo xam ndeysaan ku mel ni Soda Ndaw dugalaat na ko, boo xamante ni si dama daan wàcc liggéey sax dem di lijjanti ay parrainage ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te moo ne mënu ngaa nekk fii ne sa waay bu ma wàccee naa dem tëddi nelaw, mais da ngay wàcc sax dem di lijjanti ay parrainage ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgguñu fal ko. Kon ñun séntuwuñ ci dara, barke Sëñ Tuubaa. Yéen séntu wu leen ci dara, yéen ñi toog fi tamit réew mi dox rek ngeen bëgg, te seen avenir doom ngeen war a lijjanti, seen avenir doom ngeen war a lijjanti. Te yéen ñi fi nekk ñëpp bëgg réew mi, réew mi ku bëgg mu dem di nga ko teg ci loxoy Sonko. Lu leer laa leen wax, ku bëgg mu dem di nga ko teg ci loxoy Sonko, ndax ku dul moom mënu koo yor. Lu leer laa leen wax, ñi ci des ñëpp ay sàcc lañu, ay sàcc lañu. Sàcc sépp dajaloo Diomaye, ànd ak Diomaye Diakhar Faye, nga di bëgg nga réew mi. Yow koo xamante ni si ñay saaga Sonko ñëpp fi mu toll ñoom ngay dalal di leen wax, di leen ubbil say buntu. Te yow magi Pastef yi nga xamante ni si ñoo dajaloo fal la, magi Pastef sax na leen nangoo leen recevoir, di recevoir ay Mimi Touré, ay Bougar Diouf ak sàcc sépp nga dajale leen di waxtaan ak ñoom. Xam nga ne yaa ñàkk fi nga jëm wala yaa ñàkk fi nga jëm. Enseignant yi yéen it, gis nga enseignant yi yéen laay waxal, bu ñu leen fayu seen salaire ngeen taxaw kaas kaas ba ñu fay leen seen salaire. Te bu ngeen jàngalee yéen a dàq grève ci àddina. Yaa ngi dégg, yéen a fi dàq grève, yéen laay waxal enseignant yi. Yaa ngi dégg, ci réew mi ngeen bokk. Waaw, baleen seen yi ngeen def yéen it ñu ci bari enseignant yi ci bari seen bopp képp la ñuy lijjanti. Ñoom it dañoo bëgg ay grève di kaas yoo xam ne matul kaas. Nan waxante dëgg, ku ci nekk bu fekkee salaire bi ñu lay fay boo ci yemee dëkk jàmm ne ñooy. Mais yéen da ngeen a bëgg ay yenn ay non ay si kii ak di wax ay subvention yu kenn xamul di lijjanti yoo xamante si mën naa ñàkk yéen enseignants yi. Waaw, baleen seen grève yi, baleen seen grève yi te jàngal gone yi, nan waxan dëgg. Waaw, baleen seen grève yi te jàngal gone yi. Li la booy souhaité au yee. Waaw, barki Sëñ Tuubaa, baleen seen grève yi te jàngal gone yi, nan waxan dëgg. Bu ñu ne mbirim la ci ngeen grève, enseignants yi da ngay waaru quoi, wóor na Sëñ Tuubaa. Moo tax ku ci am enseignant, Yàlla leen defal jàmm, ñoom seen lépp ci calcul la. Ñoom it enseignant gerte 10 dërëm sax bu ko jëndee bind gerte, jëndoon naa gerte caaf le 2 novembre 2025. Lu ñu dañoo bëgg ay économiser. Enseignant ci boppam moo bëgg économiser ak organiser. Lu mu jënd bind ko, lu mu bind jënd ko, loo xam lu mu jënd bind ko. Gerte xottu sax bu ko enseignant bind jëndee day bind le 2 novembre jëndoon naa gerte xottu 2025 à midi 32. Seen lépp dañ koy bind. Barki seen enseignant am na ci ñun loxo. Barki enseignant lu dul ataaya ak gerte du ko fere ci salaire am. Xanaa bu jëndee dund ci këram, ceeb ak diwlin ak yooyu ba pare, lu dul gerte ak ataaya enseignant du ko jënd ci salaire am. Chemise fëgg jaay kenn dàqu leen koo sol. Enseignant chemise fëgg jaay moto 300 Colobane boo demee enseignant yi nga fay fekk ñoo dàq tànn chemise ci àddina. 300 la ñuy jënd moto 300 300 ñëw passé ba mu baax lem dugal ci kii bi. Yaa ngi dégg, di kaas boole ko di kaas ne lañ leen fay seen salaire. Boo leen fayee lu mu bari bari bu ci jëndee ceeb ak diwlin, li ci des ataaya moom dinañ ko jënd, Jënd gerte xottu, gerte caaf, li ci des ci compte yi la jëm. Barke Sëñ Tuubaa, kenn dàqulee di économiser. Barke borom, loo leen yoral fay leen ko. Enseignant loo ko yoral fay ko. Am xam naa ci ñu baax nag, ñu mel ni ay ñoom Abdou Sakkoor sa parcelle, ay ñoom Philippe, ay grand, ay enseignants yu baax lañ. Ak sama nijaay Ablaye Dieng, ñoom enseignants yu mën a joxe lañ. Mais ñeneen ñi enseignant ku ci moo tax xoolal, ku ci am jëkkëru enseignant sax laa lay wax, billaahi buy génn ba ko mu dem, du jël risque. Enseignant moo du jël risque, du jël risque ci àddina. Moo tax ay ñaari jabar nii ci enseignant yi, c'est très rare nga gis ko. Ñoom seen dund duñ ci jël risque. Enseignant du jël risque ci dundam. Barke borom Tuubaa. Ay te bruit la ñu bañ. Gis nga fi boo leen fay ñu tax ñu ñoo dàq taxaw di kaas fii, mais bruit rek lañ bañ. Fi mu toll nii xoolal, ku ci sa jëkkër di enseignant nga gis ko, nga dégg mu ngi doxaan, xoolal baa ko benn fan rek nga tëggal ko raas. Boo ko tëggalee raas attanu ko, dañuy bruit rek la ñuy bañ, bruit la ñuy bañ. Boo tàmbalee yuuxu rek ñu perturbé wu. Enseignant moom wóor na Sëñ Tuubaa, ku ci am jëkkër yaa ngi ci nattu dëgg. Ñu baax la, am na ci ñu baax nag ñu mën a maye, am na ci ñu baax, mais la majeure partie lu ñu jënd bind ko, dañoo nay loo dañoo nay. Ah, enseignant gën a nay ci lu Yàlla sàkk, barki borom Tuubaa. Ah, sunu mbokk catholique yi nag, catholique yi ñu ngi leen di siyaar. Di leen souhaiter happy Noël. Nga xamante ni si chrétien ñu ak ñoom benn lanu. Ñu toog di waxtaan, nga ñëw ci kër jullit fekk fa chrétien ñu toog di waxtaan. Loolu Sénégal rek la am. Sénégal moom maanaam dëkkin ba fa ne dafa neex neex goo xamante ni si man mi di wax ak yéen ci ay kër njaago. Ndeysaan pa joofi ñëw këram fa lañ daan añee ba ñu ne gone. Lu ñu def ci këram lañ ko defee. Barke Sëñ Tuubaa, nekkoon ay catholique yu baax yoo xam ne suñu koñ lañ juddoo, ay njaago baax baax boo xamante ni si kenn du ñoom catholique yi. Ndeysaan maandu jub, catholique jub gi mu jub moom mu njëkk a jaaxal. Barke Sëñ Tuubaa, jub nañu, baax nañu, mbaandu nañu. Ñoom it ñu ngi leen di souhaiter happy Noël, barke Sëñ Tuubaa, ndax da ngeen a contribuer ci réew mi, marqué seen empreinte. Te gis nga seetlul catholique bu ñu yar dëgg, yar ko fi ñu ko war a yare. Benn Barthélemy Dias laa ci xam muy bandi di tyran, mel ni Barthélemy Dias. Mais catholique yi ma xam yépp jub ci ñoom la fekk baax. Wóor na Sëñ Bamba, boo loo leen dénk am ci yaakaar, dama tëdd nelaw te xam ne dañ ko doxal ni ñu ko war a doxalee. Catholique du sàcc, catholique du wur, catholique du fen, catholique du duglu yoonu newul. Benn ku jubadi laa ci xam muy Barthélemy Dias, mooy catholique bu jubadi. Moom képp moo ci catholique bu jubadi, moo fi njëkk a jël bali fetal di rey ay nit. Moom mooy catholique bu jubadi, Barthélemy Dias moo ci njëkk a defar ay douche, nañu douche bi 10 millions la ci coûté. Ki borom Tuubaa, douche nga ni 10 millions, te douche yi mu defar, douche yooyu laa lay wax ni barke sëñ Tuubaa, 3 millions doo ko ci financé. Ñëw nañu 10 millions la ko coûté. Mel ni moom moo ci catholique bu jubadi. Catholique yëpp a baax, mel ni Barthélémy Dias moo ci catholique bu jubadi. Waaye fa mu jóge la, ay fa mu jóge moo tax mu mel noonu. Encore di ñëwaat, dem leen ngeen bindu ci te Yàlla tax, ndax nag réew soo ko bëggee développé, carte moo koy mooy maye li tax réew mi mën a développé, parce que dañoo soxla ay maire 2027, dañoo soxla mairie Sénégal yëpp, dañoo bëgg fal ko waa Pastef. Ku dul Pastef bu mu ko jiite mairie Sénégal yëpp, yaa ngi dégg. Boole ko Sonko moo carte, Sonko moo candidat, Sonko mooy sama leader kese. Tàmbali ci Sonko, yam ci Sonko, suñu yoon newul ci li ci des. Tàmbali ci Sonko, yam ci Sonko, suñu yoon newul ci li ci des. Waaw, ku ci ne foo aw awale fa, yaa fa awale sa bopp. Ñun suñu yoon newul ci, ñun Sonko moo ñu ñor. Yaa ngi dégg? Kon te waxi Cheikh Bara Ndiaye fan yee passé, mu génn di wax li muy wax, gaa yi di dal ci kawam. Cheikh Bara Ndiaye mu ngi am dëgg suñu kaw, te lu ñuy gën a dem, Sëñ Bara Ndiaye di gën a am dëgg, ndax ba mu fi génnee di wax, takk nañu ci saako ba tey lañu barke Sëñ Tuubaa. Waaye Bara Ndiaye moo leeral yëf yi. Kon Allah, Sëñ Bara Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm. Yow bu du woon ak yow laa wax làmbaay ñaaw. Barke Sëñ Tuubaa, fa nga woo ko foofoo xasan delloo fa sab loxo. Waaw, man yow rek laa ci déglu. Boo ma nee nooy na te xam naa ne yëfam mënatul nooy, ndax fi mu toll nii moom ku wut sa siège bopp mooy sa bopp nga ne. Waaw, ku wut sa siège bopp mooy yow yaa ngi waajal politique, yaa ngi waajal tournée économique bi. Du dara lu woon tournée politique. Ndaa sa xaayaat na ku dégg séeréer. Moo tax ba ma génn ne leen bu leen kenn génn, bu ci kenn génn teeru Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gars yi dégg nañ ko en unanimité, toog seen kër, loolay dëgg. Waaw, te nag fu mu ci demati fu ne, bu kenn génn, toog leen seen kër. Waaw, ñun moom fu mu ci demati, bu kenn génn. Ndax jeeg ji li ma leen wax ñu ngi koy dégg. Yéen laay waxal, jeeg ji gën leen a waajal, defar seen bopp, ndax mécanicien appartement yaa ngi fi te jëkkëri jàmbur képp moo leen tax a jóg. Samay xarit lañu, ndax man la ñuy bëggee, man la ñuy topp. Waaye nag wax dëgg Yàlla, xam naa leen ne ku ci dof doflu teewoo sa jëkkër ba nu kidnappé ko, may ko ngont lu baax, na la leer ne yow moom bu fekkoon ñaareel bokkul ci programme bi, ñaareel la ngay dugg si, surtout seddaay bi, surtout seddaay bi. Di leen jël seen jëkkër di leen téye à temps. Ku ci am sa jëkkër, yaa ngi dégg, bu ngoon jotee 5 heures lay wàcc, balaa 5 heures, bu fekkee sa jëkkër day naan ataaya, lijjantil warga bu baax, jasmine, warga jasmine, teg ko ci taal bi, di ko bàyyi muy baax, xaar ko mu wàcc. Su wàccee, balaa moo wàcc, jëlal añ bi teg ci taal bi, di bàyyi muy tàng. Su ñëwee nga jox ko sarbet mu sangu ji, tegal ko jàlla bi mu julli ba noppi, nga tegal ko reer mu reer. Yaa ngi dégg, toog ci wetam di ko xele ataaya tey waxtaan ak moom. Waaye du ngeen ko def, yéen a ngi seen portable di seetaan télé, lijjanti woo leen seen jëkkër yi ba ñu xëy tàbbi ci loxoy mécanicien appartement yi, ñu may leen ab ngont gu baax, dootoo leen leen gis. Ñu bari fi noonu nii mënut, amatuñ contrôle seeni jëkkër, parce que dañoo sàggan si seen jëkkër ba mu tàbbi ci loxoy mécanicien appartement yi, ñu ñàkk ko. Li may xam naa ko. Gis Sëñ Tuubaa, li may xam naa ko. Te mécanicien appartement yi waxuñu ci célibataire dara, ci jëkkëru jàmbur képp lañu aay. Moo tax def leen attention, yéen jeeg ji ji sëy, téye leen seen jëkkër, téye leen seen jëkkër, te jëkkër góor lu bari. Góor lu nooy rek la xam, lu yomb. Yaa ngi dégg? Sa jëkkër bu fekkee day naan njarum soow, balaa moo wàcc lijjanti njarum soow mu baax tegal ko. Te soow da kenn bañu ko. Soow moom mu normal li ci war a dem dem ci. Yaa ngi dégg? Kenn bañu ko. Yaa ngi dégg? Balaa moo wàcc nga lijjanti, maanaam def sa tay baas bu baax. Yaa ngi dégg? Teeru sa jëkkër mbaa nga xool loo mën a sol rek. Yaa ngi dégg? Bu ngoon jotee balaa sa jëkkër wàcc nga am noo mel, xeeñu dëng maam, defar fépp ba mu baax, toog xaar sa jëkkër balaa moo ñëw nga teg añ bi ci taal bu tàmbalee tàgg, nga defar sa njarum soo mu baax, mbaa bu dee ataay lay naan nga tegal ko ataay mbaa café, waajal ko mu ñëw nga toog ci wetam fu seenee waxtaan. Waaye du ngeen ko def. Topp ci télé, série yi du leen raw, théâtre yi ngeen di seetaan laa leen, théâtre yoo xam moom lu leen benn njariñ, boole ko sëy bu am problème kenn du ko lijjantee ci internet. Baleen coach su internet yii ngeen di topp, ñoom ñu ci bari fi mu toll nii seeni sëy tas nanu. Yaa ngi dégg? Ñu ci bari laa lay wax ni amuñu far bu dëgër, kenn nëbbu leen, amuñu sax sëy bu dëgër bay yang. Yaa ngi dégg? Ñu taxaw di leen conseiller, sëy kenn du ko liggantee ci internet. Maay wax ak yéen. Te bu njëkk ba jigéen boobu masaana jóge ci àll bi, moo xam Cees nga jógee mbaa foo mënti jóge ñëw sëy si Ndakaaru, bàjjenu gox dafa am. Da ngay gis maire yoo xamante ni ci gox bu koñ, ku ci nekk koñ ba nga dëkk, bu fekkee moo xam da ngaa dëkk Géejawaay ñëw sëy ci Pikine, mbaa nga dëkk Pikine dem sëy si Parcelles, yaa ngi dégg, lu mu dee dee ca koñ ba nga nekk am na fa maire boo xamante ni si koñ bépp ruus nañ ko, ndax kurusam lay gàdd, bu heure julli jotee fekk na ko ci jàkka ji mu dem julli ñëwaat këram. Boo amee sa problème sa jëkkër mu leer ne wax ji neexul fan yi, da ngay bàyyi ba sa jëkkër xëy, ba sa jëkkër xëy nga dem ca maire ba, ku mel ni ndeysaan yaa soxna Mbay ma sa sunu koñ, maire bu baax yaa soxna Mbay, sunu maam soxna Mbay, nga waaxu ba ci moom ne ko man kat maam soxna Mbay, sama waa ji fan yi sunu diggante neexut, ndax kat nangam ak i nangam. Su ko defee maam soxna Mbay day bàyyi ba ngoon jot ba sa jëkkër wàcc, mu yónni xale ne ko neel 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 neew diw, neel Moustapha buy xëy suba na fi jaar, soxla naa ko. Yaa ngi dégg? Sa waay buy xëy dana jaar ci maam soxna Mbay. Su ko defee maam soxna Mbay yeddu ko ne ko nag jigéen nangam ak nangam, jigéen la xamul dara. Yaa ngi dégg? Sa jabar la, wax yu baax. Su ko defee waajo day ruus maam soxna Mbay. Yaa ngi dégg? Ndax koñ bi ñëpp koy ruus. Même sa jëkkër bu naroon def njombe sax de, bu la naroon wàcc sax du la wàcc. Te bu fekkoon dafa jàpp mer bu yàgg dana bàyyi, ndax keneen ka wax ak moom moo tax. Yaa ngi dégg? Waaye jël sa dund dem dugg ci internet bi topp coach yoo xamante ni si ñoom ñëpp kenn amu ci jëkkër, seen sëy yaa ngi yàngu, ñu ci bari amuñu far, amuñu waxaale, ñu di la conseil, boole ko micro la ñuy jënd samp teg musique yu sedd naan la gi nga jigéen dafa war a nangam di wax, te li ñuy wax xamuñu ci dara. Sëy kenn du ko liggéeyante ci internet. Bu dee yow góor nga, sa jabar def na ko sudul noonu, mbaakat yéen ñaari seen wax neexut, mu mel ni nga am meer bu mu nekk ca koñ ba ndeysaan, ku mel ni sunu maam soxna Mbay baax, da ngay bàyyi ba suba gi booy xëy, yaa ngi dégg, nga jaar fa ne ko nag waxal si sa doom ji def na ma nangam ak nangam. Su ko defee moom xam na heure ba muy ñëw, day bàyyi ba sa jabar jóge marché mu ñëw ca kër ga waxtaan ak moom ne ko nag diw jaar na kër ga, nee na mag nangam ak nangam, jigéen buy sëy dee def nangam ak nangam, yedd ko wax ak moom la muy wax ak moom, ne ko nag sa waay buy wàcc ngoon préparé ko lu baax, yaa ngi dégg, daan ne ko yor nga xaalis sax, bu ne ko waa man de fan yi sama xaalis moo yoroon duggee naa ko. Su ko defee da ngay gis ku mel ne maam Soxna Bay day génne 3000 francs jox la, ne la demal waaxu fee nga jënd ndawal teg ko fee ci wet gi, yaa ngi dégg, muusal ko muusal yu baax, su ñëwee na ko reeree.
Yaa ngi dégg? Balaa moo wàcc nag na nga am noo mel, dégg nga? Su ko defee yow, balaa sa jëkkër wàcc, nga dem def sa tay baas bu baax, yaa ngi dégg, capp-cappal, toog di ko xaar bu
Man foofu laay wax.
Man nag emploi du temps boobu, boo duggee, boo gisee sànq man la sax, des fois police day am, mooy des fois rab yi dikkal la.
Maanaam tey
Xam des fois bu la rab yi.
Waaw léegi nag